Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj, na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18, incha Allah, na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge. Looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wala ni ma la mënee, wan ne la maa la ëpp doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag, na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow, na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all.
Xalaat TV di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commenter, di partager comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb. Tey yaakaar naa ne maa ngi fi nga xam ne mooy Guédiawaye Gounass, ñoo seet fi benn champion ñu koy wax Thié 2, muy waajal nag bis le 16 juillet fii ci arène nationale, nekk journée boo xam ne Boy Dieye Production moo ñu ko woo. Grand combat la diggante mag ki nga xam ne mooy Jamso, nekk journée boo xam ne journée espoir la. Mama Sall ñu ko ciy nuyu waale bu baax, di ko ziar bu baax a baax. Mbër, ñu leen nuyu di la ziar.
Waaw Souleymane, ñu lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm àdduna bi yëpp, di nuyu sama waa famille, xam nga, di nuyu sama gaay fi teew yëpp, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi jàppale ci, xam nga, di ko dooleel. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, waaw.
Ginnaaw bi la fekk fii sa koñ, ngay waajal nag grand combat sa diggante ak Jamzo, noo koy waajalee?
Waaw, ni ñu koy waajalee leen kasa la, ñu koy waajal ànd si ak suñuy mbokk rek, xam nga, lépp loo xamante ne war nañu ci ñu def ko, lépp loo xam ne waruñu si tamit ñu bàyyi ko. Parce que tey jii nii grand combat lu muy rëy rëy rëy, ñi nga gis nii sama ginnaaw ni ñii rek laa koy àndal di ko waajal, parce que tey ñii ñooy sama doole, ñooy sama lépp. Waaw, ñii ñooy sama lépp tey jii nii.
Ndax xam nga dayoo combat bi nga jël? Ndax xam nga adversaire bi?
Waaw, dayoo làmb ji xam naa ko quoi, mais quant à adversaire moom, adversaire comme yeneen adversaire rek, mënul danger ba romb adversaire. Te li ma koy wax rek mooy ne taxaw xaar ma.
Adversaire bi moom ngay taxaw xaar, yow nga li ñuy wax ndax yow ni nga taxaw.
Waaw, déggoo ma, bu taxaw xaar ma kay, maa ko ki la xaarloo kay moo lay fekk si.
Yow ñu nga xaarloo Jamzo yow.
Ki la ne eh xaar ma, maanaam moo lay fekk si. Xaar ma kay foo ko dégg kay mooy xaar ma ñëw.
Kon léegi yow Jamzo bu taxawee, arbitre bi sifflé, ñaata seconde nga koy may?
Jamzo bu At bu sifflé ma dagg jénge, xaaruma sax ay seconde.
Moom day taxaw moom.
Loolu day maam, loolu day yomb quoi, ay xale lañ, dañoo war a jëflante ba ñëpp jug.
Li ngay wax yomb na de, est-ce que li ngay wax ni bu bis baa ni nga ko dëggal?
Dellu seetaan samay làmb.
Non, man seetaan naa ay làmb, seetaan naa ay làmb, mais yow li ndax yow li ngay
Maanaam ni may daggee jéng du ko dagg jéng moom mu day calculé, man calculé wu ma dara, man xalaatuma dara, xaaruma dara. Yaa ma dégg? Jamzo sasuma ko dara, na mobiliser rek laa koy sas. Waaw, dellu ma wax la, lépp lu fay neex maa koy def. Yaa ngi dégg? Déggoo ma li ma wax ni lu ma gëm la wàcc. Déggoo ma, dama ko wàcceel lépp, lépp laa ko wàcceel. Jamzo wàcceel naa ko lépp, bu mu def dara, lépp na taxaw xaar ma, lépp lu fay neex maa koy def ci kàttanu Yàlla. Waaw, mais non, loolu moo fi nekk quoi, mooy réalité. Moom ay mboqam bu ñu ko naxul, xam nañu jàkkaarloo ci du lu yomb.
Yow tamit say mbokk bu la taxul, xam nga ne jàkkaarloo.
Non, Jamzo maîtriser naa ko. Jamzo man da koy négocier rek, ñun xam nañ lépp. Te man amul leen lu may négocier sama àdduna. Man dundi géeg déegi laa yemale. Waaw, fi ma jaar moo gën a metti làmb. Kon man ay Jamzo yi nekkul ñoo may téye. Saa dama traversé lu tar sama ginnaaw. Non, du xeeb, bul jàpp ne xeeb la. Man sama ah non, du minimiser. Da ngeen jaawale kuy waxee conviction ak kuy minimiser, bokkul. Yaa ngi dégg? Man gëm-gëm laay waxee, li nekk ci man laay wax. Man du ma wax mukk lu nekkul ci man. Comprendre? Waxuma la Jamzo, mais keneen ku dul Jamzo sax bu taxee sama kanam noonu laa lay wax. Du man ak moom ci dara. Moom moo am client bu dul yàqale moom. Yaakaar naa ne moo am client bu dul yàqale de. Jamzo de, wallaahi azim, bu tëddee du nelaw ndax xam na ki mu jël. Wuy sama nday, namu ca yabu ca, namu ca yabu ca, ko ci namu ca yabu ca.
Jamso ñu gën a danger laa xeexal, mënuñu maa wàcc. Bu dee taxaw samp jaaga rek, wallahi Jamso mënul taxaw jaaga ak man. Xoola, pour te dire vrai, li gën a yéeme laa lay wax. Damay boot sama sac. Yaa ngi dégg? Dugg ci àll dafa ay un mois, 2 mois, te ñii su ma geesoo du ma ci gis kenn. Saa ma dégg? Te la may wax foofu moo gën a pire la may wax fii. Kon kooku ragalul dara. Jamso li ma la wax mooy na taxaw xaar ma. Xam nga tey ragal moo tax ñu naan taxaw xaar nga taxaw. Bu fekkoon tey moom dafa ñeme, da nga xam loolu la may wax. Boo ko ne taxaw xaar ma, boo ñëw yeneen daje. Jamso saa bu ne ma taxaw xaar ma, suy ñëw ñooy daje. Pour te dire vrai, musuma signature ñu faar ma ci làmb. Yaa fi waxoon li defoo ko, musul am. Te lépp lu ma promesse, lu ma def promesse, dama koy def. Yaa may dégg? Amateur yi xam nañ loolu, ñiy dund làmb xam nañ loolu. Sama làmb yombul. Wallaahi ñoo ko gën a pire fuuf. Ba may bëree cargo, wallaahi azim, amul lenn lu mu xool Jamso. Ba may bëree Caat Dalifort, amul lenn lu mu xool Jamso.
Mais sa combat day am neneen looy ñëwee. Adversaire yëpp tolloo wuñ tamit ak capacité.
Ñoo ko ëpp capacité fuuf ñu may wax nii.
Kon daal da nga jàpp ne ñu la daan ñoom wala ñu nga bëree ñoo ko ëpp.
Wallaahi du dara moo tax may wax de, mais ñi ma mujjee bëri ñoo ëpp capacité.
Mais ndax xam nga ne ci cadre sport nit di ko mën mu ñëw nga ñëw mu.
Waaw, loolu mbiru suñu borom ngay wax ni yow, mais si cadre sport la ñu nekk di wax. Waaw, mbiru suñu borom bu ñëwee dañ koy nangu, xam ne suñu borom maanaam alhamdulilah ala kulli haal la ñuy demee ak moom. Lépp lu am rek ñu sante ko ko. Mais dama ne wàllum jëflante man ak Jamso, buñ jëflante ba pare dañ naan balaa ngaa yebati góor na nga ko ñam. Képp ku mu gisee muy wax sama wax, danaa ko carrément ñam ko bala nga ko yeb.
Mais yow tamit li nga wax fa laay ñëwaat. Bala ngaa wax góor maa ko mën nga ñam ko.
Non, Jamso wallaay Jamso sax xam ne moom bu tëddee xam ne maa ko mën moom. Jamso moo la gën a xam ne maa ko mën. Te yóbbante bi leen kese lu simple la. Mi ngi wër fu ne di wax, mi ngi dépassé, xam nga. Non, ay wax yoo xam ne du ma wax toog si télé di ko wax, ay wax yi indiscipliné. Maanaam moom sekkuñu loolu. Liñ sekk mooy ma jàpp ko du ma ko mu tëdd. Maa ko mën, maa ko doole, fu ma ko jàpp day tëdd. Jamso buñ jàkkaaroo arène nationale, ma ne ko teg ko fii, da ko fi teg. Déggoo ma, su ma nee ko teg ko fii, da ko fi teg, du si teg baat. Wallahi Jamso maa gën a xotteeku fuuf.
Kii Boy Dieye production kenn xamul lu mu taxawal. Combat espoir la taxawal.
Saa dama ko soxla de, barki alxuraan dama ko soxla, Baye Fall dañ ko soxla, gaa yi ko soxla. Saa dañoo traversé lu métti si ginnaaw, xam nga ay lu métti lañ traversé. Kon du Jamso moo ñuy téye. Jamso tuuti na pour téye ñu ñun yi ñu war a bëril, xooluñ sax Jamso. Kon Jamso bi bu ñu wanee téye dañ bàyyi làmb. Ak bu damaa bëggoon sax mu nekk tey jii nii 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 nga taxawee nii. Non, pour wax la sama bëgg-bëgg quoi, bu nekkoon tey tey. Waaw, côté mobilisation ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, parce que tey promoteur bi dafa nekk ndaw loo xamante ne daa investir si ñun, te ñu war ko satisfaire tamit. Xam nga ñu wax gaa yëpp lañ génn, xam nga géej waay gi yëpp maa leen woo ci làmb ji, gaa yëpp génn, boo yaay nii làmb ji rek la ñuy xaar, pare nañ ci lépp, dañ koy làmb ba fajar, barki alxuraan dañ koy làmb ba fajar. Waaw, mooy loolu. Joxal Ousse ma wax.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla ba. Waaw, lamb ji ñoo ngi koy pare, ñoo ngi koy waajal bu baax. Waaw, di wax ne Yàlla nañ si Yàlla yóbboog jàmm rek. Ku gis mbër xam ne instant yi wax dëgg Yàlla xel dal na quoi. Gars yi tamit niñ ko taxaw gis nga yaa gisal sa bopp. Di wax ne Yàlla nañ si Yàlla yóbboog jàmm rek. Waaw. Waaw, xam ko moo tax ñu jël ko. Dañ koo xam moo tax ñu jël ko, buñ ko xamutoon duñ ko jël. Non, xam nga sax am na loo xam ne boo waxee gars yi dañ yaa dara la, waaye ci bu làmb waxoon dëgg rek, maam fii mu nekk nii du place am quoi. Waaye xam nga rek ay ndog-ndog ak ay mbir quoi. Waaye bu doon làmb wax na dëgg, wartoon a bëreeg sax boo yooyu, Yàlla xam na ko. Billaay wallaahi. Non, pare nañ si côté yëpp, di ñaan Yàlla daal, maam Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, maam te bis ba Yàlla may ñu tal ak fekke, may ñu ndam boo xam ne moo gën si ñun bu sedd guy. Waaw, te am nañ si tamit yaakaar ne Yàlla neen defal ndam quoi.
Incha Allahu rabbi. Non, pare nañ si lépp. Waa di soññuwaat gars yi rek, di wax ne na si ñëpp ñëw rek jàpp. Comme ñin daan jàppale, suñu grand yi daan jàppale yëpp, ku si mel ni ñoom grand Mbay Taal, ñoom Dame Gueye. Ah, boo limee daal da ngay juum. Xam naa loolu sax ma koy bàyyi après si loxo cee buy tëj, maam jàllale waale message boobu daal. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax.
Delloo bëgg, waaw. Jamso, waaw, comme noonu. Li ngay deew mi daw laax ci ginnaaw Kiriko. Jamso moom tapet la, wóor na Alxuraanu Karim. Jamso ñemewul ñi nga gis muy daw laax ci ginnaaw Kiriko. Yow Jamso koñam laa xëy chaque jour. Dawul jàmbaar, wóor na Alxuraanu Karim. Bu ko booy jàppee moo xam dawul dara. Pare nan si lépp. Waaw, woo ma fi yëpp comme noonu.
Ah gars yi mooy loolu, gars yi gëm-gëm la ñuy waxee rek. Waaw, gëm-gëm la ñuy waxee rek. Non, maa ko fa am wala dégg wolof. Le 16 maa ko fa am, barke sëñ Bamba, le 16 maa ko fa am. Su ma ne la maa ko fa am rek, maa ko fa am. Saa Jamso du ma tee ci dara, dama soxla làmb ji. Barke alxuraan dama ko soxla.
Gaa Jamso laa yónnee yow. Jamso, Jamso, yow sax yaa ñuy wax Jamso. Moo leen ni fii nii. Nekk day xaar quoi moom. Mujjee teew gën a siiw la ñu indi cee dee rek ñu dem. Waaw, balu tàkk saxaar jóg, adna adna yàllaa ko moom. Waaw, ay mbir quoi sim nga. Waaw, li passé passé na, mais li ci kanam. Ah sibo ah kon da ngaa far yow. Da ngay mbayaar wala mbayaaroo? Dama la wax yow laa wax yow. Waaw, mbër mi day mbayaar moom. Day teg. Ne ko si ni magi jigéen si nekk jigéen a ngi fi, bu ñëwee ñu teg ko. Dama si ni magi jigéen si nekk jigéen a ngi fi, bu ñëwee ñu teg ko. Dëggal la xanaa gaa dañuy kar rek, kar rek ñu dem. Ñoo leen si gën a yàqu quoi. Fi lañ dëkk darkase. Yow wéroo waay. Yow wéroo waay. Nga ko dugal.
Waaw, noonu la demee nag.
Boo ko dagg da nga ko dugal.
Waaw, dañ ciy woo lamb ji, ñu ngi ciy woo ñëpp ñoo xamante ni gars ñi daan jàppale ci, xam nga. Ku ci mel ni monsieur le maire Bayri Ba, sama nijaay, xam nga, maa ngi koy woo ci làmb ji. Bayri Ba, gaa yi ngi lay woo ci làmb ji, nga jàpp ci bu baax a baax a baax. Xam nga, doomu Gunaas yi ñoo soxla, xam nga, doomu Géejawaay, te saa buñ jógee nga jóg, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci làmb ji. Dañ naan directeur Omar Sané, Omar Sané ñu ngi koy woo ci làmb ji, mu jàpp ci bu baax a baax. Loolu ñu ngi koy teg suñu loxo nijaay Thio. Omar Sané jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Ku mel ni Matar Gassama ak ñi muy àndal ak compagnie am yëpp, ñu ngi leen woo ci làmb ji. Matar Gassama, ku ci mel ni Sele Dam Ndiaye, xam nga, ñoom Leuz, ñu ngi leen woo ci làmb ji. Ku ci mel ni sama turandoo Thiès Sène, sama tooma, maa ngi koy woo ci làmb ji, Thiès Sène. Habib Sané maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax. Abdou Salam Mbaye, loolu maa ngi koy teg ci loxo Modou, ci loxo Mati. Waaw, di woo Abdou Salam Mbaye bu baax a baax. Di woo Modou Mati Ñaa, maire Djiddah Thiaroye Kaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji. Cheikh, sama grand Cheikh depuis Amérique, ñu ngi koy woo ci làmb ji. Cheikh, jàppoon nga ci, xam nga, da nga ciy gën a jàpp, ñu ngi lay woo ci làmb ji, nga jàpp ci bu baax a baax. Yow kenn du la wax, xam nga, yow sim nga lépp, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax. Ndiaye sa Ndiaye ñu ngi koy woo ci làmb ji. Rax Andaw Ndiaye moo Andaw yëpp ñu ngi leen woo ci làmb ji. Fara Ndaw ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax. Ami Diouf, sama mag Ami Diouf, borom maam Rama Coiffure, ñu ngi koy woo ci làmb ji. Khalil Diamond Choose ñu ngi koy woo ci làmb ji. Di ñaanal sama benn frère boo xamante ne nag daa dal ci kaw, muy Jean Ndiago, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, naa ko frère, làmb ji sa làmb la, ñun gaa yëpp a ngi sa ginnaaw, xam nga, jàmbaar nga. Di wax gaa yi nag benn affaire moo ci nekk, gis nga, lépp lu waay di jaay ba ngoon jarut, bul xaadi te xam ne nit da nga koy wër ba ngoon jot amu ko. Si yaa ngi dégg, suñu borom moo leen wane léegul rek. Di wax nañ jàpp bu baax a baax, parce que làmb moo ni mel, boo ci nekkee di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, mais bu fekkee da nga jug pour jàppale mbër bi, maanaam bul déglu dara, gëm da ngay gumba taxlu suñu borom jàppale ñun ñëpp, ndax ñoo bokk benn bëgg-bëgg, objectif leen la muy réussir, te bu ñu réussir ci lépp ci ñëpp lay neex. Ñi ngi woo ñëpp ci làmb ji. Su ma jógee ci loolu, dama dem woo sama waa village, parce que man doomu ñaari dëkk laa, dama dëkk nekk Dakar, am sama cosaanu papa Jobaas pour jag, maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax. Ku ci mel ni sama tonton Naas Sène, Naas Yungar Sène, maa ngi koy woo ci làmb ji. Tonton Ndik, tonton Ndik Seck, maa ngi koy woo ci làmb ji. Tonton Souleymane original boy pour jaag yëpp, maa ngi leen woo ci làmb ji. Képp koo xamante ne boy pour jaag nga rek, woo naa la ci làmb ji, surtout ma ASC pour jaag bi, maa ngi leen woo ci làmb ji bu baax a baax. Badiane Diall, Soxna Thiandoum, maa ngi leen woo ci làmb ji. Député Abdoulaye Mbasoor, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax. Pape Maysa, di woo génération yëpp, ku ci mel ni génération 2010, Génération 2014, génération 2018, 2022 ba 2026, ak képp koo xam ne homme de tenue nga biir Pout Diack rek, maa ngi lay woo. Seen doom ma leen woo ci làmb ji, parce que làmb ji dañ ko soxla, ngeen jàppal seen doom. Képp koo xam ne doom Pout Diack ngay original booy Pout Diack, ñu ngi la woo ci làmb ji. Di woo Jobaas bi yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ku ci mel ni waa Sipan. Sipan maa ngi leen di woo bu baax a baax, ku ci mel ni Samba sama rax, xam nga, di ci woo ñëpp, bàyyi ma dóor waay, di woo ñëpp ci làmb ji, comprendre nga. Di woo Tonto Sall bu baax a baax, borom Jaspalam, maa ngi koy woo ci làmb, na ci gën a jàpp, moom mi ngi ciy jàpp, mais na ci gën a jàpp. Di woo waa Sipan bi yëpp, ku ci mel ni Samba, Aada, Amadou, samay rax, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax ci làmb ji. Képp koo xamante ne déggoo sa tur, xamante ne nit moo ni mel, ku woote maanaam ku lim rek juum bal doo matal, xam nga. Di sant gaay yi fi tey yëpp nag, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax nañ jàpp rek te xam ne Jamso li ñu koy wax leen kasala, wallahi azim, fu ma ko jàpp mu tëdd. Jamso fu ma ko jàpp mu tëdd. Waaw, la see dama ne su ma sañoon bu doon tey. Di woo sama nijaay Mbaytaal nag ak Fallou. Fallou, maa ngi lay woo ci làmb ji. Làmb ji 15 bolok laa jënd, dama bëgg ngeen jàpp ci. Waaw, Mbaytaalu maa ngi koy woo bu baax a sama nijaay Dam, maa ngi leen woo ci làmb ji. Waaw, maa ngi leen woo bu baax a baax ci làmb ji nag, na gaa yi jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Saa yoo lay wax la. Waaw. Omar Sy waa Bagdad.
Jamso, mu may xool ne ko mu may gis ne ko bii CD la, biiru ndey yooyu CD sañu dem day jàng rek jubal nag, dégg nga, noonu la demee nag. Lamb ji lu si daw.
Milieu lañ ciy daw.
Bu xotteeku lañ siy daw.
Sàcc amul, mais liggéey nii rek, mais milieu la.
Waaw, noonu la demee nag, yu gën a yàqu.
Waaw Souleymane, xoolal, di ci woo Bagdad bi yëpp, ah xam nga, di woo maanaam arrêt yëpp, maa ngi leen di woo arrêt Jakarta yëpp, maa ngi arrêt lycée ba, xam nga, arrêt station Touré, arrêt ba Texaco, maa ngi leen di woo. Waa Pàq Baye Moussa, maa ngi leen woo ci làmb ji. Waa Telikoro, maa ngi leen woo ci làmb ji. Marta bees, bàyyiwuma kenn. Affaire boo limee rek juum wala doo matal. Waaw, maa ngi woo Bulde yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ASC yëpp, xam nga, 54 ASC Guédiawaye, di ko teg ci loxo boobe président 54 ASC yëpp ak Ibou Guédiawaye. Gars yi nañ ñëw jàpp ci làmb ji. Waaw, ak Dargaseeg zone 3 bi yëpp daal, maa ngi leen woo ci làmb ji, mooy loolu.
Di woo néew yi nag.
Thié 2 moom leen dalaloon lu waajal nag bis le 16 juillet, nekk journée boo xam ne Boy Dieng production moo ko taxawal. Thié 2 war faa dende ki nga xam ne moom mooy Jamso, nekk journée boo xam ne journée espoir la, ay xale yu am mbooloo, ay xale yu am coow war cee bëri. Omar Sall ñu ngi koy béggewaat bu baax a baax a baax encore une fois, di wax gars yi kon loolu la leen indiloon fi, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax site bi te aimé, di commenter, di partager vidéo yi. Jërë ngeen jëf.